Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli l-ihsaan wa radiyallahu taala an baqiyati salaf wa qudwati l-xalaf faxri diini wal watan mawlaana al abdi al xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi teew, yéen ñi nga xam ne yéen a teewal Serigne Touba ci mboolem gox yi ci biir réew mi, maa ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Sidi Muxtaar xafidahullahu taala wa raa, di leen jotli kàddu yi cant ak i ngërëm yu bàyyi ko ci moom, ndax jataay bii ren lañ ko njëkk a def ci màggalu Touba. Yeex naa leen ko sax wax, waaye li tax muy jataay boo xam ne mënta ñàkk mooy nit ñi daje ak ñi nga xam ne ñoo teewal Serigne Touba ci bitim réew at yi yëpp ñu du ko def. Moo tax Serigne bi wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a teewal Serigne bi ci biir réew mi, yéen itam faaw ñu tànn ci ñenn mu mën a yóbbaale ñi ci des, ndax li ñuy wax fardu kifaaya rek lay nekk. Bu ko ñi defee mu wàcc ñi, waaye bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar bu matale ñëpp. Kon ci ndigalu sëriñ bi kàddu yi cant rek lay doon ak i ngërëm ak i soññ. Cant ak ngërëm lii mooy na ngeen xam ne lislaam ba mu sosoo ba fi mu ne ci jamono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana yebal ay ndaw di leen yónni, jox leen mission ci jamono ci barab ñu di ko fa teewal. Loola mooy li indi seen jataay yi tey. Yoonu murid tam ci jamonoy Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Fadil ba ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou Mbacké ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba ci Cheikh Sidi Mokhtar mii fi nekk tey, kenn ku ci ne danga tànn ndaw mu teew fa, teewal fa sëriñ bi, yor fa kàddu Cheikh Sidi Mokhtar, yor fa kàddu Sëriñ Touba. Ña fa nekk di taalibe itam di la xoole bati sëriñ bi, di la xoole itam nga yor fa kàddoom di fa ndaw. Loolu itam di liggéey bu rëy, di responsabilité bu rëy, ndax barab bu fa nekk ñu la fay xoole Sëriñ Touba, war ngaa xam ne responsabilité bu rëy mi ngi ci sa kaw ay mbagg, ndax lenn luy nur ak doyadi wala luy nur ak manqué kenn waru ko gis ci yow. Fu ñu la gisee rek waruñoo nattab ne yaa fa teewal sëriñ bi. Kon nag ñu leen soññ ci loolu, xam nañ ne nag yéen a ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, ndax Alhaji Maam Samba Seck mii ma wax, li tax ma jox ko kàddu dama ko ne ñi la ci mag bëriwut, te ci jamono yàgg ba léegi, jamono Cheikh Abdou Lahad wala jamono Serigne Fallou sax ba fi mu moo nekkal Serigne Touba ca Koungheul, te yàgg fa lool te rafetal fa jëf lu bare bari ci yoon. Yeneen ci yeneen ñi tudd ñëpp itam nag àtte bi benn la, bu ñu tuddee kenn rek loolu mooy mbirum Serigne Touba, di mbirum yoon wi, ndax Serigne Touba dafa def ci ñoom ñëpp yéeneente jàmm. Li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn xaddis ne inna min ibadillahi la unaasan, am na ci jaamu yàlla yi ñuy ñëw ci kanam ñoo xam ne maa hum bi anbiya, du ñu ay yonente, maa hum bi shuhada, du ñu ay ñu dee ci xare martyr, yaxbituhumul anbiya wa shuhada. Mu ne waaye yonente yi danañ leen ñee lool ak ñi dee ci xare ndax cër yi am. Saxaaba yi ne ko fa man hum wa ma amaluhum la'allana nuhibbuhum. Wax rasulullahi ne ko dañoo bëggoon nga wax ñu ñooña ñooy ñan ak nuñ mel, nuñ ma ñuy seenu melukaan, ndax ñu sopp leen ngir yàlla. Mu ne ko xawmun yataxaabuuna bi ruuxillahi azza wa jalla. Mu ne ko aw nit lañ woo xam ne dañuy soppante ngir jëm yàlla, min xayri arxamin baynahum, te ak mbokk doxu seen diggante, wala amwaalin yataatawnaha baynahum, te alali doxu seen diggante. Mu ne fa wallahi inna wujuhahum la nuur, seen xarkan bi boo gisee ak leer a ci ne, wa innahum ala nuur laa yaxaafuuna iza xaafa nnaas wala yaxsunuuna iza xasina nnaas. Mu ne ñooñu lu jamono jaxasoo jaxasoo duñ tiit, duñ ragal.
Te loolu ku ne xam na ne yoonu murid suñu borom def na ko ci ñoom. Duñ tiit, duñ jàq. Li kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Loolu itam li leen ko may mooy doyloo gi ñu doyloo Sëriñ Tuubaa ba xam ne Sëriñ Tuubaa dox na seen digg ak njàqare te lépp lu di dañ leen ko xëccal, looloo leen ko may. Kon yéen itam sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, ndax xam na ne yéen a ngi dox digganteem ak lu bare bare ci ay jafe-jafe, ndax bépp taalibe bu yaakaar Sëriñ Tuubaa dangaa ba ngay sukk jébbalu ci sëriñ bi, dangaa signante moom ab contrat. Contrat ba it mooy jox naa la sama dund, jox la sama dee, jël seen mbiri adduna ak seen mbiri àllaaxira wéer ko. Te suñu kilifa bu baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne doyloo gi Sëriñ Tuubaa doyloo nit ñi de, firnde ji ma ci joxe mooy mosuma bi gis kenn ku fi ñëw di ma jox di ma diis soxla sa àllaaxira, soxla sa adduna rek la fi nit ñi ñëw di ma ko diis. Ndax loolu wane na ne ñëpp gëm nañ ne Sëriñ Tuubaa defar na leen seen ëllëg. Kon nag seen soxla yi adduna yooyu nga xam ne mëni su ko ñàkk lijjanti, te yéen ngeen wuutu ci sëriñ bi ba yu ci baree bare ak siw ci moom, xëy na lu mënta ñàkk rek ci la kàddoom dugg, waaye yi ci ëpp yéen ngi dox diggante taalibe yi ak loola. Sëriñ bi ne mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm te leen ci soññ. Ndax moom kat li mu waxoon barki démb rek, waxoon ne naa ko wax njiitu réew moom moo ko wax ci lam ñoom ne ma nee ko Sëriñ Tuubaa rek laa am, képp ku ko jàpp ma jàpp la, ku ko jàppul ma maandu ci yow. Sëriñ Tuubaa rek laa am ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi di taalibe yi, ku leen jàpp ma jàpp la, ku leen jàppul ma maandu ci yow. Kon nag loola yéen itam na ngeen xam ne mi ngi leen dénk taalibe Sëriñ Tuubaa yi, yéen a ne ci bopp bi, waaye ngeen xam ne suñu borom kat Rasulullahi wax na ne képp koo xam ne jiite nga aw nit lu mu néew néew bu doon fukki nit itam, bu ëllëgee ci biir danañ jël sa ñaari loxo njoñ ko yeew la li fii wane woo ak maandu goo doxaloon sa digg ak ñoom. Kon képp koo xam ne teg na ne ci kanam nit ñi, na nga xam ne responsabilité bu rëy moo ne ci sa kanam, boo xam ne boo ca defee lu baax, boo ëllëgee ci biir fépp fu yiw ak lu baax di àgg danga fa àgg. Waaye nag waxtu woo xamee ne ña topp ci sa ginnaaw yaa ngi leen di jariñoo ngir diine wala nga leen di jariñoo ngir Sëriñ Tuubaa te delloo leen ci Sëriñ Tuubaa, bu ëllëgee ci biir danga ko rëccu. Butuunuhum sakanaha al-aqaaribu wal kullu minhum min sadiidi saarib. Yàlla nañu suñu borom musal.
Amiin.
Kon ñu ngi leen ci soññ, xam ne ne yéen a ngi ciy góorgóorlu, waaye nag da ngeen xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa li ma ko doon waxee léegi rek, sëriñ bi moom loo gën a jànkoonteeg nit ñi, gën a jaxasoo ñoom, rawatina nag ñi néew doole. Ndax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daana def léeg-léeg buy bëgg a génn ci mbooloo mi, bu laajee ana kan ak kan a fi ne, xam nga ni kër gu ma baaxoo rek, nit ñi dañuy tànn borom daraja yi ak borom alal yi yëgle leen bàyyi ñu ci des. Sëriñ bi ne ñooñu rek fa ne, ñu ne ko ah waaw, xanaa ñu ci des sax mooy nit ñi siyaare. Moo leen ñooñu de ñoo ma gën a ñor, ndax positif kese leen andi. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la, ndax xamuñ ba xam Sëriñ Tuubaa ci ñooñu la ñuy natteem déet, te ñëpp yem ci Sëriñ Tuubaa. Nañuy fexe bay bañ a jiital ñi nga xam ne Yàlla da leen teral, ñooñu sax suñ borom a leen teral, ndax loolu ku Yàlla teral faaw nga teral ko. Waaye ñi néew doole it nañ xam ne ci liggéey bi lañ bokk, te ñooñu ko gën a soxla. Kon yéen itam ñu ngi leen ci soññ, bëgg ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax, te xam ne bépp taalibe bu sukk jébbalu yaakaar Sëriñ Tuubaa, buñ sañoon du amul tumuranke, du amul jaaxle. Kon yéen ñi fa wër sëriñ bi itam na ngeen ci góorgóorlu, te lépp lu ngeen man ci dimbale leen ngir Yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa ngeen di ko def. Fu taalibe bi nekk ak moroomam itam nañ xam ne bokk nañ luñ mënta séddoo mooy sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa miñ bokk nag moo raw koo bokkal ndey baay. Kon koo ci gis, ku ci gisati moroomam noo ko jàppee ne boppam, lu mu ko tànnee ngir Yàlla mu dimbaloo ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan na ngeen di déwén jàmm jotee jawaat fi, kenn bañ a manqué, te suñu borom kàttanal leen, defal leen dimbal, yokk seen doole, yokk seen xéewal, ba mboolem yéen yi nga xam ne am ngeen ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne amul lu dul moom, kenn ku ci ne suñu borom dimbale la.
Amiin.
Ba lañ ci yéene nga mën ko caa def ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ay jërëjëf Mbacke Balla waay.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.